Alxasadu mooy keñaan. Keñaan moom leeraloon nañ ko, dañ ciy dellusiwaat parce que moom dafa bokk ci bàkkaar yi comme ni mu ko waxee, waaye téewul moom daanaka benn, maanaam benn bàkkaar dafa yëmut ak kiñaan. Waaw, iñaan mooy sa moroomu doomu aadama, Yàlla jox ko dara ci ngëneelam, yow yéene woo ko loolee ko Yàlla jox, yéene woo ko ko. La gën a bonati nag mooy yéene woo ko ko ba pare di defi pexe nag pour mu ñàkk ko. Yonent bi nee na alxasuudu laa yasuud, ab kiñaan ku añaan du mas a féete kaw mukk, suuf rek ngay séete, ndax da ngay fekk lu Yàlla def, loolee Yàlla def tàgguwu la, sa yoon nekku ca, nga bëgg mu dañ. Nit koo xam ne bu ko Yàlla bind tàgguwu la, bala Yàlla bind tàgguwu ko, Yàlla jox ko xéewal, maanaam tàgguwu la, nga ne xéewal googu Yàlla waru ko ko jox, loolu mu tege fan. Moo tax yonent bi ne iñaan day yàq xol, iñaan day toj xol. Ku iñaan foo ko fekk maanaam taar, ab taar nii sax pour mu am ko day jafe. Moo tax moom dañoo wax ne bàkkaar yépp dafa am bànneex ba mu des iñaan. Sidi Hadj Malick wax ne maanaam li ko alquran tudda tax ma gëm ne kiñaan am na. Lu bon a bon la, Yàlla nañ ci Yàlla musal.